Bu ñëwee ñu jàpp ko, lu ñaaw li mu def si réew mi, ñu mën a jaaraat fii.
Loolu dinañ ci ñëw Léegi tegal foofu sa baaraam.
Baax na.
Ñu ba tey ci réforme yi, honorable, ñu publier ay rapport, l'affaire des 94 milliards, OFNAC indi na ci ay leeral, dëggal li nga xamante ni moom moo di les accusations d'Ousmane Sonko. Fonds force Covid bi également ak 1000 milliards yi, bëgg nañ ko leeral. Mimi Touré ak Mary Teuw Niane, ñoom également limoon nañ leen ci rapport inspection générale d'État, mais terewul Mimi Touré tontu na, donte ni dafa tukki, ma nga ca bitim réew. Nee na daal moom elle est sans reproche, te buñ ko doon leeralaat fii ak 1000 fois également du am dara li nga xamante ni dina taqee ak moom. Ñu taxaw déjà ci rapport yi nga xamante ni publier nga ko, bu ñuy jàppee ni c'était une bonne idée, am na ñu jàpp ni le contraire, ku mel ni Abdou Mbow jàpp ni waruñu focus ci li nga xamante ni moom moo di rapport yi, war nañ jëm ci li nga xamante ni moom moo di liggéey bi.
Ñaar yëpp lañu war a boole. War nañoo boole maanaam li nga xamante ne mooy leeral li fi nekkoon, parce que nag képp ku jëloom réew da nga saytu li nga xam maanaam moom nga fi jëlee réew mi, maanaam mooy li fi nekkoon. Te jàpp naa ni comme ñoom def na loo xamante ni Sénégal yëpp sanctionné na leen, war nañoo leeral tey rapport yooyu nga xamante ni moom la Macky Sall tegoon kudd tànk loxoom, mais ñu teggi loxo bi, pousse ko maanaam mu dem, parce que tey jàpp naa ni tey Sénégal yëpp rafetlu nan décision président de la République jël pour que maanaam wane li nga xamante ni mooy rapport yi nga xamante ni tey depuis 2019 la ba 2023. Yaakaar naa loolu képp koo xam ne yaa ngi foon ko rafetlu. Moo tax daanaka li may faral di wax gars yi rek, jëruñu tiit ku si deful dara, parce que ñoom comme maanaam moom rapport yi bu génnee, képp koo xam épingle nan la rapport bi ni yow def nga nangam, yaa jël nangam, ñu traduit ko justice nga remboursé. Man loolu laa jàpp, wala yoon li mu war a seew mu def ko seew, parce que nag kii ak kee ak kee ñoo jël, kenn ku nekk jër du yàkkam di seetal sa bopp. Ki war a seetal mooy justice. Bu ñu jëbalee yëf yi justice, ku si gis sa bopp, après nga xamante ne nag justice nga dem lijjanti ko foofu, waaye doo taxaw def ay communiqué ne man jëluma dangam, jëluma nangam, di yow yaa maa ragg sa bopp. Nan bàyyi ba justice bi nga xamante moo mën a seetal nit mu seetal la.
Ah, mais am nañ ci droit tamit, ku mel ni Mimi Touré par exemple, am nañ ci droit bi, bu gisee ni tey ji dañ ko nar a taxal, mu teel a.
Waaw, mais xam nga maanaam moom kenn ku nekk am nga sañ-sañu, am nga sañ-sañ boobu noonu, mais dama ne justice rek moo war a seetal nit ak moo war a taxal nit, parce que boo gisee ñi nga xamante ni peut-être li nga xam mooy organes yi, ñoom am nañ sañ-sañu bu ñu defee seen contrôle, ñu ne ah, lan gis feekat gis nañ ni maanaam lii ak lii ak lii nit ko waroon def defoon ko noonu. Su boobaa day jël lépp jébbal ko ki nga xam ne mooy procureur bi. Procureur bi tamit après su boobaa mu xool kenn ku nekk li nga xamante ni maanaam moom la si yoon wax nga war ko def, ñu convoqué la, nga wax la fan nga jëlee lii, fan nga dugal lii, fan nga dugal lii, lii lu mu war a amee. Bu ko dee su boobaa li si war a am mu am, ñëpp xam ni lii amul ku mu am ndey, amul ku mu am ndey, amul ndey.
Mais ginnaaw ba ñoom ay
Yoon la, dox na. Su boobaa après Mais moo gën nag maanaam moom li fi Macky Sall doon def, nga xam bu rapport amee épingle ñi nga xam ñoom la àndal ba pare ñu nëbb leen loolu.
nguur bi nekk, nguur bi fi nekk Mais nguur bi fi nekk en place, ñoom seeni alliés la ñu. Je veux dire par là ñaar yi nga xamante ni ñu ngi leen di cité.
Waaw, mais xam nga
Mary Teuw Niane ak kii di Mimi Touré. Mais ndax jàpp nga ne oui, mais ndax am nga yaakaar ci nguur bi que ni donte nit ñi jege nañ leen, bu fekkee ni doxaluñu yoon, yoon dina dal seen kaw?
Man ni ma gisee nii, Dama ne ñi ma gisee nii.
Ba li fi amoon kon du fi amaat, teg seen kudd ci yenn dossiers
ak ni ma xamee Ousmane Sonko, ni ma ko xamee maanaam ci yaxanal àllu réew ak ni ma ko xamee ci wax jun mas a waxtaan man ak moom yu baree bari ci procès bii nii ak bu jëlee réew mi, jàpp naa ni même bu fekk ku mbokk ndey ak baay la, ku jël àllu réew mi da nga ko delloo.
Ah bon?
Moom amu si xarit, du si maslaa aussi, parce que réew mi moo ko gënal boppam. Yàgg na koo wax te wane na ko aussi. Bu doon toon réew mi fi mu jaar yëpp du fa jaar, parce que Ousmane Sonko maanaam tey Yàlla moo dogal li muy dogal si moom, mais bakkanam xajoon na si li ñu ko def lépp. Tey bu fekkoon ndimbal Yàlla wala Yàlla moo namoon li si moom, ba tey jii kenn waxutu ko. Kon yaakaar naa ni ko bu fekkente ni maanaam sacrifier na vie am, sacrifier njabootam, sacrifier famille am ngir réew mi, tey bu Sénégal yi wàññee delloo ko njukkal si loolu, ñëpp war nañu am kontaan ci mbégte ci loolu. Moo tax ma jàpp ni ñoom li nga xamante ne mooy àllu réew mi, képp ku ko laal ak koo mën di doon ak foo mën di bokk, dana la jël delloo la fi nga delloo alal ji wala yóbbu la ci yoon. Man loolu laa gëm aussi. Tax réew nag waruñu ko yor di caxat caxati àllu réew, parce que réew ñi nga xam ñoo jël seen alal yépp, muy samay impôt, say impôt, parce que man chaque mois damay def sama déclaration, oto bu ma jaay damay fay leneen ak leneen. Léegi yooyu bu fekkee na nga ko fay, nga jox ko nit kooku ñu ko pëndax lekk su waaye yow nan ngay def? Doo am foo ko jooytoo. Léegi fi nga ko war a jooytoo nag mooy ay nit bu ñëwee léegi am volontaire pour leeral loolu, doo mën loolu ànd seen ñoom. Man loolu laa, man d'accord naa si.
Oui, à l'Assemblée nationale également, un projet de loi vous sera soumis sous peu, visant quand même à protéger les lanceurs d'alerte. Lu ni mel également, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, xam nga projet la boo xamante ni lanceur alerte, mais war nañ ko encadrer aussi, parce que man jàpp naa ne lanceur alerte mooy lan? Ndax bu fekkente ni tey da nga gis benn nit boo xamante ni da nga ko mere wala bokk leen langue politique, nga jël si vidéo wala sa wax ju ñaaw, nga dem wax loo xam ne du dëgg, kooku su boobaa yow mi ko def lan la si yoon mën a topp? Parce que nag du ñëpp ñoo bokk si mbirum politique, te Yàlla may na ay teraanga ay nit yoo xamante ni dañ ko liggéey.
Parce que yaakaar naa loolu tamit war nañu ko encadrer. Bu ñëwee Assemblée nationale tamit, dañuy xool point yi, exposé motif bi, xam lan la li nga xamante ni maanaam moom la ñu cité pour ni kat kii moo war a nekk lancer alerte. Est-ce que maanaam si administration bi kese lay doon? Est-ce que day nekk citoyen lambda boo xamante ni da ngay gis nii rek yor sa benn film vidéo, sa téléphone, fekk kër jàmm mu taxaw wala oto jàmbur muy dawal, xamoo fu mu liggéeyee xaalisam, nga génn ko tuumaal ne dafa sàcc àllu réew mi, ñu caxat caxatee ko, yàq deram? Kooku tamit lan la si yoon may su boobaa buñ ko yóbboo ci justice ba justice ni li nga xamante ne moom nga ko tuumaal amul, yow mi nga xam yaa ko tuumaal, lan la si li teg après? Su boobaa tamit lu ñu war a saytu la doon. Comme mais loolu Président de la République Dañ ko organiser comme président la jox na ndigal ministre garde des sceaux, ministre de la justice, dana def projet de loi bi.
Man daal nañ ko protéger daal. Nañ ko organiser.
Bu ko déposé, mu jaar li nga xamante ne mooy conseil des ministres, xam naa peut-être avant le 15 mai la waxoon. Su boobaa dañu ko indi Assemblée nationale, mais bu ñu ko indi Assemblée nationale tamit dañu ko saytu, parce que nag loi yoo xamante ne maanaam dafay am maanaam benn affectation ci li nga xam mooy population bi, yaakaar naa su boobaa bala ñu ko jàllale war nañoo xam loi boobu loi la leen doon. D'accord nañ si ñu def lancer alerte loi bi, mais nag nañ ko encadré ba xam loolu mu bañ a faagaagal ñi nga xamante seen yoon nekku si, parce que nag dañoo war a citer ñi nga xam dañoo yor àllu réew mi, ñi koy def, est-ce que ñoom dañuy bokk si administration waaw la déet, wala ñi nga xamante ne dañoo yor seeni téléphone, amuñ liggéey, lu dul wax ju ñaaw la ñuy def si réseaux sociaux yi di saaga nit ñi, ñooñu dañ leen di bëgg a maanaam may liggéey waaw wala déet? Su boobaa tamit ñun Assemblée nationale, su boobaa lu ñu war jàll dañ ko jàll, mais lu ñu war jàll tamit duñ si accepté ñu jàll ko.
D'accord. Alors, à rappeler que vous suivez toujours votre émission de la semaine, 13 minutes de vérité. Ñoom mbégte tey di fi recevoir l'honorable député Abdou Mbacké Bara Dolly ngir waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo gën a fës ci actualité bi. Li ci gën a fës tamit ba tey, honorable, bokk na ci visite yi nga xamante ni moom njiital réew bi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jot na ko amal, mu dooree ko foofee ca Mauritanie, teg ci fi nga xamante ni moom moo di Gambie. Mu ute lool ak liñ fi baaxoo woon di gis. Abdoulaye Wade bi mu faloo, visite bu mu njëkk effectué da koy amal foofee ca France, ni dafa uti ay gànnaay. Macky Sall également, bi mu ñëwee dafa dem foofee ca France, ni kees yi dafa vite. Tey ñu gis njiital réew bu bees bi nga xamante ni dafa ñëw ba tey ci yoonu rupture am, dooree ko fi nga xamante ni moom moo di Mauritanie ak Gambie. Laata loolu nag jotoon na amal ay visite foofee ca Touba ak it ca Tivaouane, ci jamono ji nga xamante ni ñu bëri ñi ngi doon am xel ñaar ni lu tax chef de l'État demagul ba tey rencontré suñu ay kilifa diine. Loolu yëpp boo ko boolee, ban jàngat nga ci am? Ñu dooree ko Touba.
Waaw, li ma si wax jàngat rek mooy ñu ko Sénégalais yu baax yëpp amee jàngat mooy rafetlu ko des sa visite bi. Man boo gisee sama communiqué ak moom, wax naa ni bi mu demee Touba si laay doog a sant sama bopp ne président de la République tout le Sénégal moo nekk ni muy Bassirou Diomaye Faye, parce que nag mënoo yor réew te booloo si kilifa diine yi. Rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax, sant nañ ko si aussi, parce que ñun amul lu Touba, amul lu diine.
Ñu gis président bu am taalibe lool.
Ginnaaw lu ñu mën di am diine.
Ay tànku neen dem saafonteeg suñu
Diine moo ñu ko, diine la, diine moo tax ñu tey ñu nekk mu nekk leen ñu nekk leen doon ni diine boobu noonu duñ ko sax foye. Loolu moo tax bu jëlee tànkam dem seeti Touba, dem seeti Tiwaawoon, ba pare di continuer wër yeneen kilifa diine yi ba si jàngu bi, kooku yaakaar dañ ko war a ñaanal te félicité ko te encouragé ko si. Mu pare nag mu gis cër bu rafet boo xamante ni bu baax la mu jox ko Touba pour wormaay Touba. Kooku yaakaar naa ni loolu tamit lu rafet la. En tout cas ñu ngi koy ñaan Yàlla te di ko si félicité, di ko wax ne ko yoonu mi ngi noonu, parce que ñi nga xamante ñoom ñoo ko fi jiitu yëpp tànk yooyu lan taxaw. Parce que Touba xam nañ dayo bi mu yor ci national et international, parce que ginnaaw bu dëkku diine bi jàllee, bul fàttali ni Touba moom mooy première ville département bi ëpp population ci Sénégal. Yaakaar naa ne kooku bu fekkente ni am na nga am fa tamit victoire ba nga fa am ci élection présidentielle yi, yoon def na nga dem saafonte sëriñ bi mu ñaanal la, nga déglu ko, parce que bu dee déglu kilifa diine yi di waxtaan ak kilifa aada yi, li muy jum du bari, parce que njuumte nag mënul ñàkk si nit. Waaye daal loolu mooy li nga xamante ni moom laa xam, mooy di wax ak kilifa diine yi, di wax ak kilifa aada yi. Boo waxee kilifa aada yi ba pare, bala ngaa jël décision nga wax ak kilifa diine yi. Boo jël décision, Sénégal yi si bari ba te amal réew mi njariñ danañ si ànd. Waaye fekkente ni tey jii defoo ko, nga bàyyi leen ci ginnaaw, seeni ñaan dañ koy téye ba noppi. Ñaareel bi maanaam liñ la war a wax ci li nga xamante ni moom la ñuy gis te yow gisoo ko ngir que mu war a jariñ réew mi, boo demul si ñoom pour laaj leen ko wala saafara ñoom duna am wax la ko. Ba ci taxawaay bi ñu def démb Tiwaawoon, ñëpp ko salué, parce que boo xoolee Tiwaawoon siyaare bi, délégation ban fa yónnee, ñoo tamit ñëpp ko war a salué, parce que tey ña fa dem ñëpp wan na ni si kër gi lañ bokk. Kii ñu ngi ko tuddee Alaaji Malick, kii ñu ngi ko tuddee Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum. Kon yaakaar naa ni loolu moo lay wan ne la rek réew mi li leen xam mooy bu Yàlla dogalee li muy.